Jërëjëf Pape Cheikh. Dañuy ñëw directement ci question yi rek, comme ni nga ko waxee. Professeur Djibi Diakhaté, question bi nga xam ni amoon naa ko mu jëm ci comme wàllu jikko yi, moom la ñuy tàmbalee. Crise des valeurs ak yàqu-yàqu yi. Mu am baat boo xam ne daanaka moom la ñuy utiliser bu ñuy wax lu baax wala lu yées, parce que dañuy wax jikko, soit ñu ne kii jikkoom dafa baax wala ñu ne kii jikkoom dafa bon. Alors baatu jikko boobu, ban taxawaay lañ ci war a mën a am pour defar ko? Parce que daanaka penc boo gis rek dafay am son organisation. Tey boo demee ba ci Indien yi, Pape Cheikh, am na ñu ñuy tuddee les cultes. Ñoom dañuy wax ni sàcc lu baax la. Ñoom daanaka ñoom pour ñu may la soxna sax da ngay mën a sàcc.
Ah bon?
Waaw, boo mënul sàcc duñ la may soxna. Parce que dañuy wax ni sàcc dafa am ñett yu ci daje. Nee na sàcc day am fit, sàcc day am xel, day am kàttan. Kon ñoom am nañ seen organisation. Léegi baatu jikko boobu, nan nga jàpp ni moom lañu ko war a façonner doomu aadama bi ba mu mën a am jikko bi nga xam ne mooy bi gën? Docteur Massamba Gueye, dama la mës a dégg nga wax ni est-ce que jotul pour ñu taxaw, ñu def halte, maanaam ñu taxaw, n'est-il pas temps ñu def frein, xoolaat suñu ban nit la ñu war a defal? Parce que tout tourne autour de l'humain, nit. Même Yàlla sax bi muy wax iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaan la wax, fal yanzuril insaan la wax, nit ki ñu war a defar. Moo am ñetti baat yoo xam ni dégg naa la nga wax ko, muy sago, muy jomb, muy nawle, te lépp tourné ci yar. Sëriñ El Hadj Cheikh Ndindi, question bi ma ci am, sëriñ bi, te loolu defe naa damay wax ni loolu chef d'œuvre la, te Sëriñ Tuubaa bind na ko, dénk ko benn jeune comme ñun, te mooy day defar. Muy alayka yaa muxtaaru bijtihaadi fi kulli saatin ala rachadi. Nga xam ni booy wax ci wàllu yar moom, loolu amul lu ko féete kaw. Ma bëggoon nag nga ñëwul ñu ci ak jikko yi ci Sëriñ Tuubaa dénkaane pour ndaw ñi mën koo téye ba mën a yar seen bopp. Loolu mooy question yi.
Docteur, ñu commencé ak professeur.
Jërëjëf. Xam nga, société mi ngi jóge ci baatu socius. Socius mooy ñoo xam ne dañoo toog ni dañuy defar association. Boo déggee sax yenn entreprise yi, société lañ leen di wax. Société mooy ñoo xam ne ay actionnaire lañu, ñëw booloo bokk ni dañuy defar société. Moo tax benn boroom xam-xam bu ñuy wax Platon nee na nit bu matoon du dund ci société. Bu fekkoon ni lépp mënal naa ko sama bopp, sañal naa ko sama bopp, soxlawu ma ñi ci des. Waaye mu ni li wóor mooy amul benn nit boo xam ni mën nga wax ni soxlawu ma sama morom. Ak loo mën ci am, ak dayoo boo mën ci am, ak noo mën ci toll, soxla nga sa morom. Parce que am na loo mënal sa bopp, am na loo xam ni mënaloo ko sa bopp, keneen moom moo la ko mënal. Loo am am am, bu sa oto paane di nga soxla ku la ko defaral. Boo feebaree di nga soxla ku la faj. Boo bëggee tabax sa kër di nga wut ku la ko tabaxal. Kon ku ci nekk ci ñun rek am nga soxla ci sa morom. Kon nag mënuñoo wax société te waxuñu ay nit yoo xam ni ñoo bokk benn pénc muy benn. Bi ci des, mënuñu wax société te nit ñooñu jëflante wuñu ci seen biir. Parce que wax naa leen ne la ak loo mat mat mat, soxla nga jëflanteeg sa morom. Waaw, mais jëflante foo ko gisee nag, il faut mu am ay charte. Parce que charte yooyu moo tax ñu xam naka laay jëflanteeg diw, naka laay jëflanteeg diw, ak moom it nan la mën a jëflanteeg man. Il faut mu am ay charte. Charte yooyu nag day nekk ay baax yoo xam ni moom la pénc mi tabax, moom la société tabax, daal ni ci yoon wii la ñu war a jaar. Sëñ bi, yaa ngi wax léegi quoi culture yi muy ay Indien. Quoi culture yooyu dañoo ne nit bu sàccul ba raw mënul am soxla. Waaye am ñeneen i Indien yoo xam ne ay zuñi lañu, nee nañ ñoom sàcc baaxul. Waaw, kon société boo gis rek ak pénc moomu am na ay valeur, am na ay jikko yu baax yi nga xam ne moom lañ jàpp ni lii moom moo baax. Am na loo xam ne jàpp nañ ni lii baaxul, nit waru koo def. Donc société boo gis rek am na màndargaam, am na baaxam, am na tradition am, am na ay usage am, am na ay coutume am. Léegi nag loolu doyul, parce que ginnaaw bi société bi amee ay baax, am valeur, am culture, daf cee war a nàmpatal ay ñoñam, daf leen a war a former ci loola ba nit ñi ñu former leen ba bu ñu génnee ci penc bi, dañuy nekk nit yoo xam ni dañuy mën a méngoo ak li nga xam ni mooy jikko yu rafet yi ñu defar ci société bi. Foofu nag boo xoolee suñu démb, Am na nu ñu doon doxalee ci loolu. Est-ce que xam nga ni école bi ñu njëkk a am fii ci suñu réew yi du daara alxuraan, du daara alxuraan lañ njëkk a am de, du école tubaab yi lañ njëkk a am. École bi ñu njëkk a am, kër gi la. Kër gi la. Amul benn société bu amul école, amul. Kër gi moo nekkoon école bi. Fa lañ doon jàngalee nit ki xam-xam, fa lañ doon jàngalee nit ki métier, fa lañ doon jàngalee nit ki tamit mu xam naka la war a dundee ci biir pénc bi, muy école bi. Ginnaaw gi la daara alxuraan ñëw, moo fi njëkk école tubaab. Waaw, léegi nag am jikko yu bari yoo xam ne dañ ko doon jàngale ci biir kër googu. Xëy na nañ ci ñëw ci kanam, mais kër gi nekkul woon rek kër gi nga xam ni fa la ndey ak baay ak maam ak tante ak bàjjan nekk. Kër gi dafa yaatu woon. Boo ko dee xool suñu penc yi ba léegi, da ngay gis benn dëkk lëmb boo xam ni benn kër lay ne, dëkk bi yëpp. Looloo indi ñuy mel ni ñuy wax ni ay kër Madiabel, ay kër Daago, ay kër Soose yu demee noonu. Ñeneen alpulaar yi di wax Sare, ñeneen ñi di wax Kunda, Cissé Kunda, Touré Kunda, Tamba Kunda. Maanaam dëkk bi yëpp benn kër lay nekk, noonu lañ ko mën a waxee, parce que ña fa nekk ñëpp ay mbokk la ñu ne. Ba nga xam ni ku ci nekk mag rek am nga responsabilité ci ndaw gi, toppatoo ko ba jikkoom mu nekk jikko boo xam ni dafa ànd ak li nga xam ni moom la penc bi bëgg. Waaye nag li am moom mooy dafa am ay coppite yu bëri yoo xam ni dafa ñëw dugg ci suñu penc yi, parce que dañoo jaxasoog bitim réew. Dafa am ci ñun ñoo xam ne dañoo génn dem ñëwaat, ba nga xam ne am na ci ay changement yu bëri ni ñu dëkkee woon changé. Boo ko dee xool, tubaab bi bi mu ñëwee dafa créer ay dëkk, dafa commencé indi ay xaajaloo. Dafa jël ñeenti dëkk ci Sénégal, daal di jàpp ni ña fa dëkk ñoo ëpp daraja ñi ca des. Loolu xaajaloo la. Dafa jël ñeenti dëkk Sénégal, tubaab bi bi mu ñëwee ñeenti dëkk la jël, ni ñeenti dëkk yi ña fa dëkk ñoo ëpp daraja ñeneen ñi dëkk yeneen dëkk yi. Ñeenti dëkk yooyu Dakar la woon, Gorée, Rufisque ak Saint-Louis. Moom mooy les quatre grandes communes: Dakar, Rufisque, Gorée ak Saint-Louis. Mu ni ña fa dëkk ñoo ëpp daraja ña ca des. Waaw, parce que ñoom ñoo gën a am sañ-sañ sax ña ca des. Ci tubaab bi moom ni mu doon doxale. Tubaab bi créé ay dëkku taax. Léegi nag dëkku taax yooyu bi mu ko créé, muy urbanisation, am ñoo nit ñi ju bàbbeeku fu ne, daal di ñëw dajaloo ci dëkk yooyu. Bu ko defee nit ñi bu ñuy ñëw du ñu bokk aada, du ñu bokk cosaan, du ñu bokk gëm gis-gis. Ñu ñëw dajaloo, mu commencé indi ay coppite yu bëri ci ni nga xam ni moom lañ doon yare. Moo tax ku mel ni Ousmane Sembène bi muy bind Le Mandat, dafa yàgg Le Mandat, mu ni léegi société Sénégal bii ma commencé gis, nga xam ne mi ngi tabaxu ci dëkku taax yi, li ma ci gis mooy l'honnêteté est devenue un délit. Maanaam léegi jub moom problème la, baax problème la. Nee na dañoo dem ba wëlbati affaire yi, nga xam ni ki gënoon a baax dañuy jàpp ni moo gën a bon, wala ñu jàpp ni boog nitewul. Waaye ki nga xam ni moo gën a mën a lijjanti, gën a mën a naxaate, gën a mën a tappale, dañuy jàpp ni kii mooy nit dëgg dëgg dëgg. Loolu dem na ba yegg ci ñun tey jii dañuy wax ni man bandi laa. Mel ni loolu dafa nekk loo xam ni daf lay yëkkati. Damay wax benn histoire rek, foofu laay daanele. Dama nekk Ndar, soxna Maymuna borom këram xam na xëy na li may wax. Dama nekk Ndar, benn mag woolu ma, ma ñëw, mu ni ma dafa am lu ma la bëggoon a baaxee. Ma ne ko loolu lu mu doon? Mu ni ma man jàngalekat laa woon, directeur d'école élémentaire laa woon. Benn jamono mu ni ma dama nekkoon Mbuur di fa jàngale. École ba ma nekkoon, sama logement ci biir école bi la nekkoon, sama kër ci biir école bi la nekkoon. Mu ni waaye damaa gis ni am na xale boo xam ne bu midi jotee ñëpp ñibbi, moom du ñibbi. Ci ëttu école ba la daan des di lekk caaf, di lekk cere. Nee na ma woolu ko ni ko yow lu tax sa moroom yëpp bu ñu ñibbee midi, parce que jamono ñooñu dañ daan wàcc midi daal di gontaat après tisbaar, lu tax doo ñibbi? Mu ni ko man fa ma dëkk daa sori, moo tax bu may xëy sama yaay daf may waajal, daf may jox cere ak gerte, moom laay lekk fii, bu ma wàccee tàkkusaan nag ñibbi dëkk ba. Mu ni ko kon nag suba booy xëy na nga fexe ba ànd ak sa baay. Bi muy xëy suba, xale bi ànd ak papaam. Directeur bi daal di papaam: kii de damaa gis ni fii lay yendu di lekk caaf, di lekk cere. Man nag comme sama kër mi ngi ci biir école bi te moom mii dafay def examen ren, damaa bëggoon nga bàyyi kook man mu nekk ak man ba at mi jeex, ba def examen ba pare mu dellu ca dëkk ba. Bàyyi ji ni ko loolu kay arrangé na ma. Xale bi, directeur bi fat ko, mu nekk ci kër directeur ba ba examen bi jeex, mu am entrée en sixième, am certificat d'études, at mi dem yoonam. Ñu teg ci ay at, moom directeur bi ñu affecté ko feneen, affecté ko feneen, ba mujj koo affecté Ndar, fa la retraité. Bi mu retraité nag, toog ay ati at, nekk mag, vraiment feebar dugg ko. Bi mu feebaree, ñu yanu ko indi Dakar, yóbbu ko ci benn hôpital. Mu yàgg ci hôpital ba lool. Bi nga xamee nag war naa génn, di majoru service ba mu nekkoon ni ko directeur hôpital bi day dafa la bëggoon a gis balaa ngay ñibbi. Fekk moom boobu sonn na, yàgg na ci hôpital bi, mi ngi xalaat ni naka lay fayee la mu tëdd foofu yëpp, garab yañ ko doon bindal ak analyse yi, balaa muy dem il faut mu fay ko. Ñu ni ko directeur bi daf laa soxla. Mu dem ci bureau directeur bi, directeur bi ne ko man dey fay naa li nga xam ni moom nga waroon a fay yëpp hôpital bi, te ambulance bi Wax naa ko na la yóbbu nga dellu ba sa kër Ndar, 6 weer yu jot dina ñëw jël si la, indiwaat la fii ci hôpital bi, ñu seet sa yaram, doog lay dellu. Nee na moom rongo ñi commencé wadd. Mu ni ko: "Yow, lu baax li, lu tax nga def ko?" Mu ni ko: "Man maay xale bu ndaw boobu nekkoon ci ëtt école ba, doon lekk caaf ak gerte, te nga fàttoon ma sa kër. Ca laa amee entrée en sixième." Mu ni ko: "Ba ma tàmbalee liggéey, wër naa la fu ne, waaye mënuma laa gis. Xam naa boobu dañ laa affecté feneen, affecté la feneen, ba nga yegg si fii sa dëkk bi nga ñibbisi." Loolu loo ciy jàngat moom mooy jikko bi ñu doon def ci nit ki, nga xam ni bu ñu la defalee lu baax, da nga ko war a delloo lu baax. Loolu dafa amoon ci duñ ci doon waajalee nit ñi ci kër gi, jikko defar nit ki ba nga xam ni bu ñu paree ci moom, li Massamba di wax, dafay nekk nit koo xam ni dafay jomb, waaye du yem ci ruus kese. Loolu dafa nekkoon loo xam ne am na solo lool ci suñu penc yi, waaye comme ni ñu ko posé comme débat, ça veut dire que léegi nag am nañ ci ay jafe-jafe.